Doyen. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ma yëkkatee kàddu rek, ay kàddu cant la yoo xam ne dama koy defal le président Bara, le futur maire de la commune de Méouane. Su ko defee, bu ñëwee rek mu waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy waa Méouane. Xam ngeen ni li waral ndaje bi mooy frère am Pape Koundoul. Duma ci dikkaat ndax wax nañ ci lu bari. Ñu ñëw fekk leen, ànd bi rafet lool. Lu ñu fi organiser mu réussir rek, Pape Koundoul loxoom a ngi ci biir. Waaye nag nee nañ Youssou Ndour nee na picc ni ndobin ramatu da cay naawandoo rek, picc picc ndobin. Mais Pape Koundoul, yow ndeke doo ramatu de, ndobin nga. Mais gis ngeen président Bara, ñi mu àndal ñépp noonu la ñu mel. Waaye nag dafa fekk ni nañ naan tepp tepp rek. Ñun escalier lañ jël de, jëluñu ascenseur. On marche lentement mais sûrement. Ku ko xam xam ne am na rigueur, am na méthode, am na organisation, dal na, yaru na, te yaakaar naa ni loolu moom mooy gaynde. Ndax leneen lu la lu dul gaynde, boo nelaw bu la rombee fii nga yeew, waaye gaynde mën na laa romb fii ngay nelaw, doo dégg tànk yi. Le sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa am lu mu wax, mu ne: quand on n'a pas ce que l'on veut, on se contente de ce que l'on a. Mu ne je refuse. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ça, c'est trop ordinaire pour se justifier devant l'admirable principe de ce que l'on veut. Waaye ñun buñ ne li ñu fi fekk rek baax na, nañ ci toog. Ah déedéet, dañuy dem jëli Bara Ngom, teg ko fi, teg ko ci mairie bi, mu defar Méouane. Fekk wax na ko, loolu la ñu gëm. Donc ñi fi jël kàddu ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, tàmbalee ci suñu papa muy Baye Laay. Ku nekk xam na ne Baye Laay ki muy denc muy soxna Soda Ngom mbokk la, kon ci famille bi la. Waaye mu ñëw fi taxaw fi ñaan fi ñaan googu, président mu ngi koy sant, mu ngi koy gërëm, mu yóbbaale chef de village, yóbbaale ñi nga xam ne mooy imam, nga xam ne suñu mag di Serigne Mbaas Diop. Fa tabaarakallaahu, li muy ñaan rek mooy Méouane am jàmm, Méouane développé. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci loolu. Soog cuun mi nga xam ne jël na fi kàddu, mag ñu baax ñii la, muy jigéen ñu baax ñi. Soxna Fatma Diouf a ngi di toog, fekkoog soxna Takko Seck ak Maam Diop. Xam nga ñii ay conseillers municipaux la ñu woon, def nañu ay mandat, xam nañ luy collectivité territoriale. Tey suñu demee ba jamono laat lii, ñoom ñu ne nañu bàyyi gone yi dem. Waay waay, ku iñaane sa ndono sa deewul ñaaw, nañu bàyyi xale yi dem. Loolu ku baax rek moo koy def, humilité te dafa am solo. Donc kon ñi nga xam ne ñu ngi leen di dégg dem ba dem retraite, nañu encadré xale yi ñu dem. Ku gis ingénieur tey suñu liste ngay xool gis ingénieur. Man je ne parle pas de commune, mais tey ministère sax bu ñu ko soxla woon, bu ñu laajoon juróom ñu jox leen ko. Loolu sant Yàlla la. Babacar Mbaye ngi nii toog, suma mag, suma frère Mamadou Ndiaye, xel xom bi moo tax, mais di ngeen ko gis kon mu toog ci wetu Pape, ci wetu kii. Donc ñun ñu ngi sant Yàlla ak lii Méouane la, ndax bu doon commune bi yëpp ngeen gis yeneen i cadre yu jógee nga xam jóge Mexe, jóge Tund Cuun, jóge fu ne ñëw toog fii. Waaye Pape moo woote njukkal bi.
Mamadou Ndiaye moom ngay wax sax.
Soxna Ngoone Diouf, waaw.
Dama woo ko léegi téléphone ni ma man de li njóob duñ ma ko dàq bay boo jàppal bis nu organiser ci.
Jërëjëf.
Waaw, xam naa kay Pape Dame wax na fi njukkal.
Woo téléphone léegi ni ma Njóob duñ ma ko dàq. Jàppal bis ma jot ma def ko ci
Soxna Ngoone Diouf wax na fi wax bu rafet, ndax ku ne xam na la, ndax jéego puso nga, da ngay ñaw. Tey tamit wax dëgg Yàlla, man xam naa ku am sutura nga, ku am yërmande nga, tey tamit ci defar rek ngay def. Te it bi ñu waxee liste yi, da nga ne man moom nekk ci liste ak ñàkk nekk ci liste laa yemal, naa liggéey rek. Te ku dëggu nga, maa ngi yow ñoo mënoo dukko séeréer nga, waaye maay sa buur, waaye man Haalpulaar laa, waaye neex nga ma trop de. Yal na la Yàlla defal jàmm. Président kontaan na ci yow. Ki nga xam ne mooy imam, imam aussi li mu wax, xam nga un enseignant moom ñoo suñu doom yi tey boo xoolee am na ñu nekk université, moom moo leen jàngal. Tey dañu soxla ci wàllu administration ñu copte ko. Waaye imam léegi politicien nga de, ah, waaye doomu Thiès, ah, bu nekkee politicien rek loolu moom du ñu jaaxal. Yal na Yàlla defal la jàmm, kontaan nañ ci wax ji. Serigne Dame Diop Mansour, yow liñ naan li ñuy wax léegi, amoo béjjënu biir mën ngaa oof, amoo béjjënu gannaaw mën ngaa bool. Borom dëkk noonu lay mel. Say wajur xam nañ leen, li nga sëq ak Baara ak ni nga ko taxawoo dafa dal suñu xel, ndax ñun ay fonctionnaire lañu, moomuñu suñu bopp altine ba àjjuma te duñ fi nekk. Waaye yow fu Baara jóg nga jóg, yaa ngi suñu kanam, yaa ngi suñu gannaaw. Yal na la Yàlla defal jàmm. Te itamit mbubb mi woyof na, waaye nun xam nañ la de, ndax dañuy waxtaan ak kilifa yi. Kon fi nga teg sa tànk foofu la. Te itamit nit day am kilifa, ndax bëy su amul kilifa rek ñu reere ko. Te it la say kilifa waxoon ya ba ñu jóge fi, yal na Yàlla seral seeni yax, te lii yëpp waxoon nañu ko. Kon loolu yaa ngi ci. Kon yi kàddu yi nga fi yëkkati, yëkkate ko ci Pape nii, macha Allah. Kon Pape, li nga fi def dajal na. Ma ñëw nag ci ki nga xam ne mooy Babacar. Babacar, en 2012 bi ma xamee ni man ëpp nañ ma doole, ëpp ma moyen, waaye maa ngi politique, dama ne naa dem seeti cadre mépp Meewaan, man leen ñëw leen, man dugg naa ci ba pare, te lii ma gis xaw ma ko. Dem naa bureau ñaata yoon, 2012 laa commencé dem bureau seeti ko. Fekk naa ko Sénélec Grand Compte, fekk naa ko direction générale, fekk naa ko Sacré-Cœur. Ma ne ko grand, ñëw leen wàcc si terrain. Ziguinchor, waaw, Ziguinchor. Kon te nit ñi duñu xam, ndax dama ne bu ngeen ñëwee rek man ma féete gannaaw, parce que yéen yéen a moom Meewaan. Man xam naa ne fii laa juddoo, fii laa yaroo. Sama papa ñu indi fi ko, affecté ko fii, yàqu fi dara. Man doomam ñaan naa Yàlla, waat ci Yàlla ne du ma fi yàq dara. Kon jërëjëf Babacar ci li nga def. Ñu wax nag le doyen Seck. Man tey démb li ma waxoon président ci toobeen bi ñu demee kër imam, ma ne laa man de sama xol seddoon na, waaye firi na ndax kàddu ga mu wax ci yow. Loolu la Seck ñëwaat féddali. Monsieur Seck kenn du ko dégg, kenn xamu ko ci caaxaan, dëgg lay wax. Te itamit su demee ba wax kàddu yi, damay woo la jeunesse, woo jigéen ñi, woo mag ñi, ni leen kàddu googu histoire dina ko bind. Nañu bàyyi xel ci li mu wax ne commune bi bis buñ ko tegul ci loxo Bara Ngom mii, mooy ñun moom perte nañ.
Pare nañu de.
Te itamit dafa am solo, dafa am solo ndax taxawaay bi mu taxaw la. Li nga xam ne nag firnde na ni Meewaan bëgg nañ ko, 18 mois mu teg ko Bamako, ñu naan dootul ñëw, ñu naan moom de lii, moom de laa, mu ñëw ñu teere ko. Te tamit micro laa nekk, le président de la République dafa seetaan vidéo bi, musuma ko wax fenn, mu ne ah, kii ma gis, kii ma gis, li mu am nii da koo liggéey, te liggéey rek a wóor. Gis nga liggéey boobu mu wax du mbooloo ma mu gis, waaye mooy la muy wut ku ko ko jox dana ko doxal, liggéey ko. Et c'est important. Li may wax ci micro laay wax, Nañ ko tas ba président jot ko. Te li may wax fu wóor laa ko teg.
Demee keroog ci Diop Sy, nee na ko ñëpp wër nañ ma, yow maa la tànnal sama bopp. Ci sa
Jeex na.
Très bien.
Diop Sy moo ko ni man maa la tànnal sama bopp.
Waaw, loolu de am na, parce que Diop Sy loolu la wax. Ndax ñun nag li ñu yóbbu ci Diop Sy mooy récépissé dem ci récépissé am, waaye mi ngi téye mbooloom, téye booloo soqali gox. Diop Sy ni dañoo def réunion départementale, ñi naan commune Mboro, ñi naan commune Taïba, ñi naan commune Mérina Dakhar, ku nekk di wax sa commune. Mu ne leen: ah, man de ki may wër déggaguma ko de.
Maa la ko wax de.
Mais ana Bara Ngom?
Mu ngi nii.
El Hadj Diouf, El Hadj Diouf bi nekk Daaru Xudus, moom moo jóg ni ko: ah, Bara Ngom de sama xarit la. Mu leen man Bara Ngom laay wër. Te bi mu demee toog, loolu la ko wax, ni ko c'est parce que dañoo bokk jikko. Ma gis li ngay def sa commune, amul kenn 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 ku koy def. Ma xam ne yow mii bëgg nga sa askan, bëgg nga sa commune. Ma ne bu dul dara nañu xamante. Kon loolu dal na xel te Diop Sy du ku ndaw. Donc loolu am na solo. Donc li nga xamante ni si mooy sëy, ñu ngi lay sant di la gërëm, parce que yaag Bara liñ naan mburoog soow la. Te koo gis dafa am lu ñuy tuddee homme d'ombre, nit ñoo xam ne dañuy effacé wu, doo leen gis, nga koy jàppale ci lépp yu rafet yu bari ngeen di gis, xam-xamam lépp da ciy dugg, te am na solo ci wàllu image, ci wàllu communication, ci lépp. Donc kon ñu ngi lay sant boo jógee Dakar ñëw ba fii, fas yéene accompagner Bara ci campagne am. Loolu dañ ciy rafet, dañ koy rafetlu. Mais di gërëm ay soxnaam. Bara soxna yu baax la am, soxna Awa Sène, madame Ngom, ci seen taxawaay, duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg, ak ñoom Ami Mbay, madame Sarr, bàyyiwuma kenn, ndax suñu lépp les fois dañuy ñëw. Keroog ah bi ñuy investir, Awa Sane dafa teg reer, ma ne ko teggil, dafa mel ni maay borom kër gi de. Ma ne ko déedéet, du ñu reer tant que pare wuñ, teggil teggil. Ndeysaan, pour wax la ni fa laa dëkk. Ma ne nag tey dinaa leen wax ne kii politique boolewuñu, suma mag la, grand frère laa ko jàppe. Du ay coup bas, du ay wor, man gëwma loolu. Lu ne wax nañ ma ko, waaye gëwma loolu. Li ma gëm mooy Yàlla dimbali na ma, am naa teraanga, mën naa dund ba dee, sant Yàlla, Yàlla laf ca. Kon soxlawuma leen. Li ma soxla mooy nag Meewaan développé, parce que nag tey boo ñëwee fu may liggéeyee, boo nee ah Alaaji Issa Sow la ñuy laaj, dañ ciy teg ci Meewaan. Noonu lañ ma fa tuddee. Laqatuwuma ne Meewaan laa dëkk. Kon lu Meewaan manqué, damay assumer samay responsabilité. Meewaan siiw na fa, te lu ko siiwal mu gën a siiwal mooy président Bara Ngom, ñëpp a ko xam. Am naa sama collègue boo xam ne dafa mujj ni ma bis bu wootee jox ma ko téléphone. Keroog ba ma wóolu téléphone, dama la koo paas. Dafa am amour ci ni ngay doxal, te xam na ñeneen ñi de. Donc loolu am na solo. Pape Wade, jërëjëf, jërëjëf, taxaw ngeen Bara, te la mu wax sa kër ga keroog, macha Allah. Kon ñu wax ni Pape, li nga def nii la, ànd nga ak jigéen ñi, askan wi yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Xam naa ne lii dina bari, parce que dama doon wax président Bara, mosuñoo meeting Meewaan nag, ndax keroog teeru rek la ñu def. War nañoo meeting de, meeting nag. Waaw, il faut ñu préparer loolu, ñu meeting fii lu amul fenn, ndax comme amaguñu autorisation, ñu ngi jëm campagne. Il faut nu won nit ñi nag ni lii la. Soo taxawee fa nga war a taxaw, laaj la nga war a laaj, dem ci say mbokk wax ak ñoom, li ci des président, tawakkaltu alallah, teg ko ci loxo Yàlla.